Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaray, ku tere Caaray daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp, daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.
Mbokk yi, defe naa ñu ngi tey nag toog ak Makan, ñuy waaj la lan la 7 août, Gris Bordeaux Balla Gaye 2, deuxième tranche, bu la neexee nga tuddee ko noonu. Makan, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, Babacar.
Am nga jàmm?
Waaw, jàmm ak salaam, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Sëñ Saliou.
Tey nga woote face à face, mu mel ni bii mooy première bi wala deuxième, muy Gris ak Balla Gaye, ànd koog Sen TV.
Waaw, ñu ngi ci premier jàkkaarloo bi pour le combat du 7 août 2022, diggante Balla Gaye Gris Bordeaux, muy bés bu mag incha Allah, diggante Balla nga xam ne day jaay, Gris waxi nopp. Gars yi namoon leen clarification la ñu wax, foog mu leer nañ, incha Allah la set dina leer.
Dina leer daal.
Nañ bu baax a baax.
Jël lay am par force.
Non, bii moom jëlu su amul, ñoom ñaar doon ñu bëri ci àddina. Foog kenn daan sa morom, foog ñu bëri ñu xam kan moo mën sa morom.
Combat bi maanaam tey boo xoolee mbër yi ci boole, gis naa fi Ziza, gis naa fi ay masàllaa, mu mel ni combat yu ndaw yi dafa nar a neex tamit.
Waaw, comme gars yi dañuy bëgg léeg-léeg ay combat yu ndaw yi neex, ñu jël Ziza boole ko ak Tmax, ñu jël macha Allah boole ko ak Océan, ak troisième combat dana am sax benn spécial buy ñëw incha Allah. Xam naa ni fii ak suba, ginnaaw suba mu taxaw bu soobee Yàlla. Maa ngi koy togg daal.
Yaa ngi koy togg daal.
Waaw.
Mais mënuma dem te laajuma la tamit ci loo xam ne daa amoon tey, làmb tey ji, noo ko gisee diggante Franc ak Sokh?
D'abord damay féliciter Jàmbaar Production, ils ont osé, ay jàmbaar lañ, ndax bés bu mel nii gëj na fee am. Donc dama koy féliciter, di ko encourager. Genre yi dama leen di nawloo daal, dama leen di féliciter pour ñu gën a ñëw, parce que Gaston Production kese doyul ci genre bés yu mel nii. Donc su ñu amee ay Jàmbaar Production, xam nga, même sama yeneen ñoom Fallou, xam nga, sama yeneen gars yi ñoom Sam, promoteur daal bëri nañ, mais dañoo war a gën a bëri pour combat yi di gën di neex. Sponsor yi nag du ma woo pour Gaston Production kese. Comme bés bu mel ni tey, Jàmbaar Production waroon naa mën a am au moins ñaar ba ñett ba ñeent, ndax feesal nañ stade bi dell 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 dell. Donc mérité woon na loolu, mais incha Allah comme gars yi gis nañ, xam naa ni dinañ ñëw.
Mais ñoom système bi ñuy liggéeyee, boo ko xoolee daa mel ni ay professionnel la ñu wax, boo xoolee Jàmbaar Production.
Ay professionnel lañ, parce que professionnel rek moo mën lii, professionnel kese moo mën li ñu def tey. Ay jàmbaar lañ, seen tur wuyu na ko, Jàmbaar Production wuyu na tur bi. Donc lu ma leen di ñaanal rek pour affaire yi gën a yomb ci ñoom, na sponsor yi ñëw ànd ak ñoom.
Jeune bu mel ni Mansour Ba nekk jeune comme yow jiite ko, boo amoon loo koy adressé moom tamit en tant que jeune comme yow, loo koy wax Mansour?
Moom il est sur la bonne voie, na continuer nii, na gën a def attention, ndax milieu làmb la ñu nekk. Donc na moytu, loolu daal laa koy conseillé, na moytu, na tey.
Am na solo, mais dinaa ñëw ci combat bi ki daan muy Franc. Franc tey foo ko bëgg a awale tey ak loo gis ci moom?
Non, Franc kenn mëntu ko bañ. Ak ku koy bañ? Kan moo ko war a bañ? Ku ko bañ da kaa ragal. Ku ko bañ daf ko ragal. Bëggoon naa fi taxawal Franc Lac de Guiers, xanaa léegi war naa mën a jël Lac de Guiers.
Nii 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 pare nga nii.
Su bëggoon suba ma signé ko.
Franc Lac de Guiers.
Su bëggoon suba ma signé ko.
Laa ilaaha illallaah, Franc Lac de Guiers. Gaston Production na pare na ngir suba suba mu signé boobu combat.
Su ko bëggoon suba incha Allah combat bi taxaw. Na Lac de Guiers nangu rek.
Bu nangoo rek.
Jeex na.
Mais loo gis yow bu combat bu bëgg koo taxawal?
Dama ko bëggoon tëgg.
Sottiwul.
Ca Lac de Guiers ba muy daan Eumeu Keroog.
Eumeu Sène. Waaw.
Lac xeeboon ko.
Waaw.
Nee na teel na dem bëre jiwaat.
Waaw.
Ah, bëre waat na de.
Waaw, dugg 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 Pikine daanaat fa mbër tey.
Waaw.
Daan soq.
Donc Lac nag war na kaa mën a jël.
Kon yow su ma la déggee da nga bëgg a jeunes yi mel ne ay Franc, comme ni nga fi nga jaar Reug Reug, Sa Thiès ak yeneen jeunes yi, nga xëcc leen ñu ñëw quoi.
Waaw, non, ñëw nañ sax.
Egsi nañ.
Ñëw nañ, indi nañ seen bopp. Léegi war nañoo mën a def grand combat yi neex yi. Incha Allah.
Am na solo Makan, kontaan ci yow, kontaan ci jotaay bi.
Waaw, maa la gën a kontaan Babacar, yow borom baax nga. Saa yow ma wooyee rek ma wuyu la incha Allah.
Waaw, yow yaa baax, yow it ku yaru koo xam ne la xeebuloo kenn, ah, parce que nit tamit ku ko yëg rek yaa ko sonal, te yëg nga ñu vraiment ci li ñuy def tamit. Yaa ngi ciy bàyyi xel, di ñu encouragé, di ñu may doole, parce que loolu tamit dañ la koy wax devant les caméras. Waxuñu ko nag ngir dara, mais dañ koy wax parce que loolu nga ñu wan daal.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, kontaan si yéen rek.
Am solo, di la ñaanal jàmm rek.
Yàlla na jàmm yàgg.
Di ñaan Gris ak Balla, yàlla na leer ne Franc ak Sokh leere tey.
Allahumma amiin.
Bare noonu mbooloo tamit. Wala mu raw ko te am nañ ci yàqin.
Fees dell, amiin.
Incha Allah.
Jërëjëf Babs, merci.
Waay ndeysaan, lii rafet na waay. Lii rafet na waay. Garga 2, Gora Sock, Modou Lo, Moussa Dioum, Petit Lo, Dame Sène, Papa Sow. Waay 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 waay, lii rafet na waay. Ah, waa Pikine seen tiset yi rafetoon na, waaye ñi tamit seen tiset yi rafet na.
Hommage à Moussa Dioum.
Lii ah.
100% Parcelles.
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Kuy fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi si dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.